Sunna ca kaw, sunna ca kaw, biddaa ci suuf. Waaw, sunna ca kaw, biddaa ci suuf. Na fataawa yi jolli, waaye nag na wasifa yi wàcc nag, ak yooxu yenn ya nga xam ne moom la ñuy def fee ca Bawal, ak tëgg meeg fecc yeeg tëñaxu yi. Loolu nañ ko bàyyi te dellu ca na ko yonent bi daan defe. Kuy tudd Yàlla nga ànd ak yar ak teggi nakuk dal, def ca lim bu la soob, te bañ a sàkkal nit ñi ay lim, te bañ a tëkkaleeti alxuraan ak i salaatu. Ndax bu salaatu doon baax ba mel ni alxuraan, salaatu ala Ibrahim lay doon. Ndax moom la yonent bi joxe woon, muy salaatu boo xam ne moom la ko saxaaba yi laajoon, mu indiqué leen ko. Ànd ak loolu yëpp, salaatu boobu dégg nu benn yoon yonent bi tëkkalikook alxuraan wala di ko tëkkaleeg ay nangami nangami limi alxuraan. Kon ñi nga xam ne junniy at après ñoo fi indi seenu salaatu, nañu dimbali jëfandikoo ko, waaye buñ ko tëkkalee teeg alxuraan, sinon faaw ñu dajji leen nag, ndax loolu Muhammad jàngalewu ko, te loolu it wax dëgg Yàlla du sunna, du lu kenn xam. Bunt boobu Omar Sall ubbi na ko, te day reste di ubbiku, te it dañ ciy continuer, ndax xam nañu bu baax ni ñi ko waxoon sax xam nañ ni loolu doyul woon ci plainte bi, moo leen tax a dem jeexaati beneen audio indi.